Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokku jullit yu tedd yu sell yi, gannaaw ba nu sante Yàlla, ñi ngi julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk rekk. Nee naa leen duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp ku ci tënku rekk, Yàlla subhaanahu wa taala ca mbaaxam ga, ca tabeem ga, mën na laa defal ay tawféex yu kawe lool sa njort. Waaye bala ñu cee ñëw rekk, dañu leen di ñaan li ñu leen baaxoo di ñaan, te mooy képp koo xam ne yaa ngi dégg sama kàddu, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ñu ngi ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci jot gi la Yàlla may, nga jël ci minit yu ndaw rekk nga jàng ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu alal nabi boo man, nga joxal ñu ko yonentu bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy àddiyaam ci ñun. Loolu képp ku ko def, ñu ngi ñaan yal na Yàlla rusee la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yal na Yàlla xoole la bëtu ñeewant, yal na Yàlla gërëm la, yal na Yàlla dimbale la, yal na Yàlla sutural la ci jëmmi ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yu tedd yi, tey jii nag dama jël benn décision. Décision bi ma jël nag mooy tey dama bëgg a defar 1000 sëy. 1000 sëy laa wax, wala lu ko ëpp. Dama ko bëgg a defar tey ci vidéo bii may joxe. Na ngeen ko teewlu bu baax a baax a baax a baax, mbokk yi. Li tax ma ne dama bëgg a defar 1000 sëy nag mooy dinaa joxe secret boo xam ne tey képp ku ko def, fekkoon sa sëy ñagas, keroog lay sëy bay rataxaat. Bu fekkoon muy waaj a tas, keroog lay dëgëraat. Bu fekkee mu tas ba noppi, keroog lay defaruwaat. Bu fekkee nag yooyu yëpp benn amagu ci nag, kooku moom day gën a tee neex. Lii la Yàlla dogal. Mbokk yu tedd yu sell yi, dama seetlu fi jamono tollu, liy yàqu ci ay sëy, liy ñagas ci ay sëy, lu ñu takk ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad, dem ba déggoo mënatul am. Mën naa doon nag problème mu famille, goro yi jaar fii, njëkk yee jaar fee, rakki jëkkër yi jaar fii, Loolu mën naa indi ñagas-ñagas ci ab sëy. Walla nga yor jëkkër joo xam ne doxaan rekk la nekkee ci dëkk bi, yow li nga yore mënuloo ko dara, ba pare di lambar lambar rekk topp yeneen jigéen ñi. Loolu dinay jeexal xolu jigéen bu mu indi ñagas-ñagas ci sëyam. Waaye yenn sayit jigéen compliqué lool, naqari dëkk lool. Boo waxee mu ne duma dëkk ak sa yaay, duma dëkk ak sa baay, duma dëkk ak sa famille, utal ma appartement, man a yow dong la, toi et moi. Noonu la ko olof yi, noonu la ko xale yi waxee, toi et moi. Yooyu nag danay yee révolte ci yenn sëy yi, ngeen di ci bàyyi xel. Rawatina nag ki nga xam ne mook boroom këram ñoo bokk benn kër, bokk benn néeg, waaye jabar ji tëdd ci kaw, moom mu lal ci suuf tëdd. Loolu gàcce la. Wala jëkkër ji tëdd ci kaw, jabar ji lal ci suuf tëdd. Mbokk yi, loolu gàcce la. Xalaat leen ba ngeen di dem ñu koy fas ñeent ak transk, waaye rek muy ay jafe-jafe moo waral loolu di am. Ñii seen jëkkër yi bandone nañ leen, bokk ak yow kër gi, boo tëddee ci néeg mu dem ca saal ba tëdd. Loolu ñàkk fayda mënu ko weesu nag. Sa soxna si nga takk ci faratas Yàlla sunus Muhammad, indi ko ci sa biir kër, nga war a kaf ak moom, war a ree ak moom, war koo protéger, yiir ko. Bu tëddee ci biir néeg bi nga dem ca saal ba di tëdd, loolu moom matadi mënu koo weesu. Man loolu laa wax, loolu matadi la. Sa jabar lum la manti def, lu ngeen manti jote, waaye waaye war nga mën a bokk ak moom néeg bi, rawatina nag ba ngeen amee njaboot ba noppi. Waaye waaye war nga koo mën a woo waxtaan ak moom, delloo ci xelam ak lu mu naqaree naqaree waxtaanal. Boo bàyyee ba suuf sedd, ah, nga yee ko ndànk, waxtaan ak moom ndànk ci dal. Waaye nit nit kese la, te bët bu rusul toj nag. Li may wax nii valable na ci góor, valable na ci jigéen. Sa jëkkër lu mu weex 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 weex, waaye waaye koo seyal nag ay at ba jur ak moom ay njaboot, wax dëgg Yàlla nag war ngaa xam fa nga koy jaar. Lu mu tàng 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 tàng, bu melee na kaani sax, na nga fexe ba def ko papaye mu saf sàpp ak suukar. Mën nga ko def ko, bul ci rus. Bàyyil ba suuf sedd nga yee ko ndànk, waxtaan ak moom. Boo waxtaanee ak moom solution am, bu ngeen xëyee jàmm am, bu ko defee noon yi duñu ree. Waaye xat-xati rek, borom kër goo xam ne boo dugg see sa kër fitna tàmbali, loolu baaxul. Fexe sa njaboot ñeme la te bañ laa yab. Waaye ñoo xam ne bu ñu xasee dégg sa oto bi gaare ci buntu kër gi rek, jàmm jeex na, sago jeex na, kenn dootul wax. Loolu baaxul, de leen ko moytu. Yow it ku jigéen gi, boo xasee bu dugg si ci kër gi rek, macha Allah, jàmm jeex na. Dëngit dëngiti, lu ne nga faxas, lu ne nga sànni, saaga fii xale yi, loolu baaxul, de leen ko moytu. Kon tey Maa ngi leen di jox benn secret boo xam ne yow mi nga xam ne sa sëy dafa yëngatu ba nga ragal ni dina tas, wala ñagas na, wala sa borom kër gaa fase wula waaye abandonné na la, joxatu la sa ay, joxatu la sa dund, bàyyi na la, moo xam yaak sa njaboot la, moo xam yow kese la, mu abandonné la, wala yow mi nga xam sa jabar mi ngi lay indi ay ñol-ñol, di lay defal ay pexe pour daal mën a daal kenn xamul daal, yaa ma gën a xam pexe jigéen, ngeen baal ma. Ak kum ci man ci doon laa wax, dama ne na sëy yi defaruwaat laa wax, na sëy yi defaruwaat. Dem leen ca sóoratu Yaasin. Bu nga demee ca sóoratu Yaasin, ngeen dem ca aaya 55, aaya 56, aaya 57, muy ñetti aaya yooyu, aaya 55, 56, 57. Aaya bu ci nekk nanga ko bind 55 fois, nga koy bind 55 fois nga koy bind. Loolu saafara nga koy def. Yow jigéen gi yaa nekk ci kër gi, amaana sax boo toggalee sa borom kër du ko lekk, da koy gedd, waaye na nga fexe rek def ko ci añ bi, nanga ko boole ci ñi ngay toggee añ, ñépp lekk ci. Bu fekkee moom dana ca lekk, njaboot gi yépp wala kër gi yépp buñ ci lekkee amul problème, jàmm rek lay indiwaat ci kër gi, ñoom ñépp ay bokk booloo. Rawatina nga nekk ak say goro ñu bañ la, bëggatuñ la gis, di la móolu, di la sànni ay baat, ngay muñ rek. Boo ko defee dana la bëgg-bëgg goo xam ne yow sax danga naan lii lan la. Wala nga fexe rek defal ko sa borom kër ci ndoxam, wala rek ci boisson bu muy naan. Bu ko defee moom bu ko commencé ñam, dina yàgg, bu génnee 2 minutes rek bu la gisul dina wàññeekuwaat. Loolu lu baax la. Waaye boo defee loolu ba noppi nag, dangay jël 7 fan yoo xam ne saafara bi nag du doon saafara bu ndaw boo xam ne benn bés nga koy def, day jël 7 fan. Léegi premier jour bi nga njëkk a def loolu ba sa jëkkër ñam ci, dangay jàng suratu Yaasin. Soo ko mënee xayrun baax na, soo ko mënul nga wut koo wóolu, koo am ci moom yaakaar. Waaw, nga teg ci loxoom lu sedd xolam, mu defal la sikar bi. Dangay jàng suratu Yaasin boo agsee ba ci verset 55, nga jàng ko 55 fois. Ñëw ci aaya 56, nga jàng ko 55 fois. Ñëw ci aaya 57, nga jàng ko 55 fois, soo ko jeexal Yaasin bi. Soo noppee nga jàng laa ilaha illallahu, laa ilaha illallahu, waduudu, jaamihu, latiifu, xawiyu, 545 fois. Nee naa la defal lii 7 fan, nee naa la balaa am 4 fan laa wax. Bu fekkoon jëkkër gi moo doon wuyu wuyulu ni ko xale yi di waxee, di la won ni daal moom kër gi. Boo ko commencé 3 fan 4 fan nga gis mu commencé wut jàmm. Waaw, mënu ci dara. Bu dee ko jigéen ki la di jaay affaire, boo ko defee balaa 4 fan 3 fan nga gis mu ñëw wut jàmm, mënu ci dara. Waaw, mënu ci dara. Muy loo xam ne alxuraanul karim la, te sëy yi yëngutu bari na. Ma bëgg rek sëy yëpp defarwaat, ndax sëy dafa bokk ci jaamu Yàlla. Ndax tey Lu ñu takk ci faratas Yàlla ak sunna su Muhammad. Ah, soxna boo ko amul sa jaamu Yàlla munta mat. Soo amul borom kër sa jaamu Yàlla munta mat. Kon lépp lu leen di boole, lépp lu leen di juboole rek dagan na, yoon la ñu xamal leen ko. Utuma ci dara, def naa ko te Yàlla tax, def naa ko àddiya Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na sëy yi baaxaat, na kër yi neexaat, na ambiance bi ñëwaat. Goro yi jàppale leen seen doom yi, seen ñaari doomay sëy. Kii jóge kër baayam kër yaayam bàyyi leen ñëw ci sa kër, waaye def ko ni sa doom. Boo xam ci loo xam ci lu baax wax ko, loo mën ci lu baax defal ko. Bu ko defee moom it mu def la ni yaayam, def la ni baayam. Yow mi ñëwit ci kër gi, xamal ni ñi nga fekk si nii say kilifa lañ, say waajur lañ, ndax ñoo jur sa borom kër. Ormaalal, teralal, loo xam ci teraanga defal leen ko, loo mën ci lu baax defal leen ko, dina neexal sëy. Waaye ñëw ci kër rekk bëgg a tàqale famille bi, loolu baaxul. Yéen góor ñi tamit dee leen yërëm seen borom, seen soxna yi, dee leen leen suturaal. Wut soxna rek abandonné, doo xottil yére, doo jox dépense, doo ko defal dara, bàyyi ko boppam rek. Loolu ñaaw na, te ëllëg da ngeen ko layoo sa kanamu borom. Bàyyi leen ci xel, góorgóorlu leen ci sëy yi, góorgóorlu leen ci sëy yi. Lii ma wax nag yomb na yombul, waaye billaahi wallaahi wa taalaahi, yéen ñi seen sëy yi yëngatu te ngeen bëggaat ci jàmm, yéen ñi nga xam ne lu ñàkk faydaa leen jotale ba sëy ba tas, def leen ko sëy bi takkuwaat laa wax ci faratas Yàlla sunnas Muhammad. Man maa leen ko wax. Bëgg naa tey vidéo bii na wër àdduna. Bëgg naa sëy yépp defarwaat. Képp ku sa sëy doon yëngatu jëm ci tas, boo ko defee sëy ba dëgëraat, te nag dootul tas de. Te saafara si laa wax nañ ko togg ci añ bi, ñépp lekk ci. Soxna si mën nga loolu, fexeel ba def loolu, na ci ñépp lekk rek. Jàmm day am de, mu neex leen mu naqare leen, jàmm day am. Bu dee ku góor ki mënoo koo def, waaye xëy na sa soxna, ah, fexeel la waxtaan ak jànq bi rek, comme foofu rek nga mën a jaar, wala nga fexe sàcc rek dugg ca waañ wa rek, fexe ba def ko ca rek. Waaw, fexeel noo ko ci defee rek. Waaw, na ngeen fexe daal ba ngeen bokk ko lekk, bu dee da ngeen koo togg wala bu dee ci ndox ngeen ko def di ko naan. Fexe leen ba daal kër gi, yow mi fay sëy ak say goro yeeg sa njëkk yeeg, ñoo ñëpp bañ la, di la xeex guddeeg bëccëg. Am ñoo xam sax ñi ngi lay liggéey pour bëgg nga génn kër gi. Defal lool rek, ñoom ñëpp lay bëgg, ñoom ñëpp lay jàmmal, ñoom ñëpp lay may aafiya. Bu ko defee kër gi neex, ngeen am ambiance, ndax dara gënul neex nag nga toog gis say ñaari doom yuy sëy, ndeysaan, ñuy kaf di ree seen kanam di la tooñ. Loolu dafa neex ci kër. Njëkk yi ñëw tooñ, ah, sama jabar ji, sama jëkkër ji. Affaire boobu dafa neex ci kër, bu leen koy sàgganee, dafa neex. Kon loolu laa ni woon naa leen ko indil, barkeeloo ko ci ndimbal sunu boroom, jox ko askan wi yépp, ku ko dégg def ko. Yàlla na ci Yàlla def barke, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.